Maa ngi ziar Sëñ Muntaxa ak kilifa diine yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yiw, te di wax nag Sénégal yëpp maa ngi leen baalu àq te di leen balu àq te di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. Di wax président de la République ni ko am na lu ko war si réew mi. Réew mi bu ñu koy jot bant dammul, Sénégalais yi ëpp ñoo ko tànn mu jiite réew mi. Tey dafa am obligation bu rëy boo xam ni moo war si moom. Obligation boobu moo ëpp ba Ablaye Wade amoon, moo ëpp ba Abdou Diouf amoon, mooy fexe ba élection yi benn jafe-jafe bañ si am, fexe ba lépp loo xam ni dafay jëmale kanam jàmm mu nekk fi. Jàmm nag li koy jëmale kanam mooy nit ñi bokk di wax, nit ñi bokk di diisoo, waaye doo taxaw ni dama yor nguur rek, damay doxal nguur nam la neexee. Réew mi nag bëri na ay jafe-jafe, réew mi xiifan fi, réew mi maran fi, réew mi coowan fi. Moom nag nan la koy faje? Nan la koy faje mooy góorgóorlu ba waxtaan ak ñëpp. Waxoon naa réew mi ku ko bëgg yor te nga bëgg ko yor si tawféex, da ngay dox jàmm. Jàmm jooju ku dul waxtaan doo mën am jàmm.
Fam looy tiit ci réew fu mu nekk nii?
Tiit naa si réew mi.
Lan la?
Mooy yaa ngi jëm élection, kenn àndul si règle yi nga xam ni moo jëm élection. Yaa ngi jëm élection, coow li bëri, marche yi ñëpp di xëccu ni élection yi awul si règle yi awul si yoon. Yaa ngi jëm élection, ñu wax ne yaa ngi écarté ay candidat, dañuy écarté candidat diw, candidat diw. Yooyu yëpp baaxul si élection. Amul woon si Abdou Diouf, amul woon si Ablaye Wade. Moom su ko écarté woon kon du doon président. Na fexe ñëpp bokk, bàyyi peuple mu tànn, le peuple est souverain. Loolu la noo wax président de la République. Dafa am sasu rëy, sasu moo ëpp sasu Ablaye Wade, moo ëpp sasu Abdou Diouf, mooy fexe ba jàmm ji ñu ko joxe réew mi, jàmm jooju continuer. Ñun nag loolu la noo wax Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm te di wax nag nanu góorgóorlu faj soxla askan wi. Askan wi mar nañu, askan wi xiif nañu, askan wi bëri nañu ay jafe-jafe. Yooyu yëpp nañu góorgóorlu faj leen ko. Loolu moo ëpp coow li, moo ëpp coow li. Coow li lañu war bàyyi, wax yu ñaaw yi lañu war bàyyi, xastante bi lañu war bàyyi. Dégg nga li ko sëñ bi waxee, yooyu wax yooyu du jëmale kanam réew. Nanu waxante dëgg, mais na mu gën rafete, nanu waxante dëgg te na mu gën rafete. Lii mooy sama bëgg-bëgg te di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.